Boo xoolee, am na émission ma defoon il y a 3 ans si ginnaaw.
Ci Lamine, waaw.
Waaw, cité woon naa ñoom Boy Niang ñii, ñoom Ama Baldé, ñoom Franc, ñoom ñëpp. Te defe naa ñu ngi si lancé Boobu ba léegi Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye.
Waaw, donc fi may njëkkee mooy Serigne Ndiaye Coriace.
Serigne Ndiaye moom la nga koy
Numéro 2.
Bëri na parce que dafa lu ma gis si moom.
Serigne Ndiaye.
Dama si gis sama bopp.
Macha Allah.
Waaw, parce que borom fit la. Te bu arbitre sifflé, direct lay def si yow.
Day jubal.
Moom bu arbitre sifflé, jàmm jeex na. Te it macha Allah, taay bi mu nga fa. Lépp nga fa. Xam-xam baa nga fa. Moo tax ma am yaakaar ci moom que ni fépp fu ñuy dégg mbër si làmb, yaakaar naa dañ ko fa dégg, na ko Yàlla la fa cat rek.
Amiin.
Am na solo.
Waaw, aussi am na beneen booy bu ñuy wax Caatu Daouda Fall.
Rakku lees de.
Bu Géejawaay.
Rakku lees de.
Waaw.
Waaw, kooku it na ko bàyyi gars yi bàyyi xel de.
Thiat Daouda Fall.
Waaw, kooku buñ ko encadré normal.
Mooy le futur Balla Gaye.
Wallaay, buñ ko encadré normal, champion lay doon.
Macha Allah.
Waaw, même am na it koo xamante ni moom.
Mais bala ngaa dem, yan ndoxtu nga gis ci moom? Thiat Daouda
Non. Non, bëri na, bëri na. Instant bi sax bëreegul dëgg parce que bëri xale lay bëri, daf mel ni da koo man ba da ciy fo.
Da ciy fo quoi.
Da ciy fo, waaw. Mais bu demee ba si kanam ba succès bi gën a ñëw, ba xam ne li topp si ginnaawam du caaxaan, dina gën a assurer li muy bëre. Waaw.
Ak kanaat?
Boo jógee
Aussi am na beneen booy tamit, Jackson.
Jackson.
Birima.
Waaw.
Birima.
Jackson, waaw, Jackson, maanaam Jackson boo ko xoolee, fu la jë dafa bëri ndeysaan. Xaw ma dafa laal si waalo waalo xaw ma.
Waalo waalo.
Waaw kay, moo tax naanaan la de.
Jackson.
Waaw, c'est te naanaan la.
Mais Babacar, foofu dama koy dog parce que damay gis, damay dem ci mbër yu mag yu bëri, mais xamuñu mbër yu ndaw yi.
Naanaan la.
Waaw, mais moom.
Moom ban temps la am ba mën a xam mbër yu ndaw yi, ban temps? Parce que am na ci booy yu bëri yoo xam ne xamuñu, grand yoo xam ne xamuñu booy yi.
Non, booy wax ma sax seen combat, même seeni méthode entraînement dama koy seetaan.
Da nga koy seetaan.
Même ñaabu ndaw. Waaw, ñaabu ndaw champion la parce que waaw, dama gis dafa fonk entraînement.
Waaw, loolu am na.
Waaw, dafa fonk entraînement te xale bu fonkee entraînement, waaw, dafa mën a am lu nekk si sport. Waaw, ñaabu ndaw aussi Na ko gars yi bàyyi xel bu baax.
Ci xale yi ñu war a bàyyi xel.
Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax sax.
Mu bàyyi ko xel bu baax.
Même Diène Kairé.
Diène mi war a bëri Zarko.
Waaw, Diène Kairé.
Waaw.
Nañ ko bàyyi xel. Zarko sama xarit la, moom it dañuy déggante, mais génération yi duñu benn. Waxuma nag que ni Diène mooy daan ou Zarko mooy daan, mais dama ni Diène am na avenir sax, nañ ko bàyyi xel.
Nañ ko ba xel. Bàyyi ko xel.
Bu baax a baax a baax.
Xale bi nga bëgg a noggutu moom, yaa ngi koy wax depuis keroog, yaa ngi ma ko fay wax. Daa xam ne da man nag daa am benn xale boo xam ne, est-ce que du sa goro bi?
Non, goroloo ma ak moom instant bi.
Ah, kooku du sa, ah, kooku du sa goro.
Non. Non. Instant bi mënuma gorol ak moom.
Ah.
Instant bi même yéen Moussa Ndoye ni ko gars yi bëgg a Gars yi fàtte nii.
Fàtte ci.
Non, Moussa Ndoye, gars yi ko bëgg a fàtte wala moom moo nangu te jël combat tamit, Serigne Moussa Ndoye li ñu jox ay combat bari na de.
Non, instant yi bëgg na gars yi jël.
Non, instant bi gis naa ko, instant bi macha Allah taxaw na.
Na de, waaw.
Waaw. Même aussi Wës Jàmbaar.
Waaw.
Wës Jàmbaar nañ ko bàyyi xel de.
Mu ngi ñëw, waaw.
Champion la.
Mu ngi
Ah, parce que man bi ma bëreeg santaan ñi ngi bokk naa si ñi ko njëkk ñi njëkk a wax ak moom, mais gis naa ni li ma waxoon ak moom mu ngi bala teg tànkam ba léegi.
Macha Allah, conseil nga ko conseil.
Moom it am na avenir carrément ci làmb.
Mu daaneel ci wës.
Mais Bombardier, gis naa ne xale yooyu nga lim yëpp, su ma nga wax ci benn xale boo xamante ni mu ngi ci Mbour. Te itam jaaxle la ci waa Mbour parce que Bombardier ngi jëm ci li nga xamante ni moom mooy fin de carrière.
War naa relève de. Waaw.
Ndax doon toon baaxit Bombardier bu tekkee ngembam ñi am beneen Bombardier boo xamante ni itam daf ñuy jóge fii dem Dakar di jëli ndam di ñëw.
Ci biir Mbour.
Ok, dag maa dagg nag, fa laa doon mujj ji parce que Mbour.
Da doon ñamal waa Dakar.
Waaw, Mbour am nañ fi ñaar ñoo xamante ni si ñoom lañ gën am yaakaar. Muy général Diouf.
Général.
Ak Diatta Diop.
Boy.
Ñoom ay xale lañ ak Boy Mbour. Ñoom ay xale lañ yoo xamante ni am nañ si ñoom yaakaar, mais li ma leen di dénk rek mooy dañu fexe rek ba bu ñu mujjee poso bi mu réer. Waaw, des fois wax bu ma la waxee dëggantaan, des fois damay toog di am doute yu mel noonu.
Ci ñoom.
Waaw, parce que xam nga làmb. Donc ñu leen di ñaanal daal vraiment Yàlla kàttanal leen ba ñun bu ñu bàyyee, waaw, ñoom ñu ñoo mën a téye flambeau bi quoi, waaw.
Looy tàggoo ñu la doon seetaan? Parce que yaakaar naa mu kante waxtaan bi neex.
Lim na may ci temps de, macha Allah.
Waaw, te li ñu may ci temps it bëri nañu ko koy gërëmee. Boo amoon looy tàggoo ñu lay seetaan ak rendez-vous.
Mais balaa dem le 1er janvier.
Mais am na leneen aussi lu ma bëgg déplorer tuuti.
Mooy?
Dama seetlu temps yi, surtout pas mbër yu ndaw yi sax, mais damay seetlu léegi maanaam ànd ak mbër. Ngeen seq lu nekk pendant 10 ans, 15 ans.
15 ans, waaw.
Benn détail ñëw rek nga dem si site internet ou nga dem télé.
Lay wax nga dëgg.
Déplorer lépp lu ngeen mas a seq.
Waxal loolu ca kaw.
Loolu vraiment na ko gars yi moytu.
Ñu tey baax na, suba nga ne
Te tey yéen samay gaañ ngeen. Mais yéen tamit da ngeen di bëgg affaire bi saf. Mooy da ngeen di dem ne ko waxal li mu wax si yow. Non, da ngeen daan.
Waaw, loolu am sax.
Waaw, mu wax.
Dëgg nga wax di.
Si ki mu wax ngeen di jubal directement.
Waaw.
Ne ko dégg nga lim la waxal. Moom it mu riposté wax.
Wax.
Moom it kee riposté waxaat. Kee waxaat, dañuy dem ba des fois dañuy ñëg.
Waaw waaw.
Te booy, li ma leen di conseil mooy internet dafa graaw. Loo fa xas def jeex na. Man de li may conseillé nit mooy nit bu ngeen di ànd. Parce que lamb boo ko gisee, xaw ma nu ko olof di waxee, andu sago la. Sago moo xam mooy lan. Nit day yaroo këram ba doon magum jëmm. Nga yaroo sa kër ba doon magum jëmm. Yàlla boole leen ngeen bokk benn métier di ko def. Su ngeen demee ba kenn sentir sa morom, tàqali ko leen si jàmm.
Jàmm lay dëgg.
Parce que tey Babacar, yow su ma sooy gisee may ànd ak Obama mi tey 15 ans, foo gis gis ma.
Gis la, waaw, loolu am na.
Obama xëy benn bis ne Bombardier ku bon la, baaxul, nangam nangam. Daw jub si la. Te di nga ko ñeme.
Déedéet, kooku da nga ko war a jege sax.
Ah.
Loolu wóorul.
Ci 15 ans.
Waaw, tey nga ànd ak nit 20 ans.
20 ans.
Xëy suba loo ko mas loo ne baaxul, fu ngeen mas jaar nga yàq ko, nga daw jubal si ma.
Dama lay daw sax.
Waaw, man su ma ñëwee jox la confiance di la wax sama vie privée, du ma nit. Kon nañ éviter loolu. Nañ ko moytu, nañ ko moytu. Maanaam internet du pour xuloo.
Déedéet.
Man yàgg naa wax ni ñun Sénégal des fois day mel ni préparé wu ñu si internet. Internet pour liggéey la, du pour xuloo.
Xibaar la de.
Waaw, mais xibaar itam da nga koy segg, seggaat ko.
Ba mu rafet.
Ba mu rafet.
Waaw.
Gis nga, wax bu ñaaw ñëpp a ko man.
Wallaay.
Waaye booy wax am ñu lay sóoraale lam yàlla do ba ñett, lépp looy wax rek xalaat nga ko. Boo ko xalaatee mu ñëw si làmmeñ bi. Làmmeñ dafa am kubéer muy bëñ ki tuñ yu tëju.
Du ko tëj.
Donc ñett yooyu muy jaar yëpp di génn. Bala muy génn war nga segg li ngay génn, bu ko nit ñi déggee lan lay doon.
Lan lay doon.
Mais ku nekk mën a wax bu ñaaw, wax lu la neex, loolu ñëpp a ko mën. Mais il faut nga segg li ngay wax.
Am na solo.
Waaw.
Leçon
Mais yéen nag vraiment, Ñun ak yéen cere ak soow la.
tàggoo bi. Dëgg la.
Kenn mënul dem bàyyi sa morom. Parce que sportif yëpp ñoo soxla média.
Dëgg la.
Parce que li ñu mënalul suñu bopp, yéen a ñu ko mënal. Kon il faut ñu jox leen cër. Tey ni nga ko waxee dëgg la, temps bu xat a xat xat sax lañ ko defee.
Dëgg la.
Mais dafa bokk suñu liggéey, bokk seen liggéey. Muy nekk lu ñu bokk te mënuñu koo séddoo. Kon na rafet. Man damay wax ni ah, du ñëpp ma bëgg de. Mais mën naa ni 99% yi respecté nañ ma.
Macha Allah, loolu am na solo.
Waaw, nit mënoo forcer sa bopp ñëpp bëgg la.
Dëgg la, déedéet.
Mais ñëpp mën nañu respecté.
Waaw waaw.
Parce que boo respecté doomu aadama ñu respecté la.
Respecté la.
Waaw.
Dëgg la.
Donc nag di ñaan Yàlla mu musal ñu si accident làmmeñ. Accident làmmeñ mooy wax loo xamante ni ñuy xeeba la. Te kilifa nekkul si at yu bari.
Déedéet, ba tey dégg naa dëgg.
Waaw, nit day am 50 ans, bu waxee ñu ne cam. Comme xale bu wax. Nga gis ko am 25 ans, buy wax ñëpp di ko bàyyi xel ne ah, kii de li muy wax nañ jar na bàyyi xel.
Am na solo.
Waaw. Donc kon Yàlla nañu Yàlla si musal si accident làmmeñ, wax loo xamante ni ku ko dégg ne cam. Am na nit ñoo xamante ne tey bu ñu waxee toj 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 bu ñu mënti wax dañ naan ah, xanaa wax waxati na de.
Diwate.
Waaw.
Diwate.
Waxati na.
Waxati na.
Waaw, miin nañ ko.
Ci moom.
Waaw, am na ñoo xamante ne ay xale yu tuuti lañ, mais bu ñu waxee tey ba ba dérapé sax, nit ñi nañ ah, kii de bett nañu.
Waaw, daa juum, waaw.
Waaw, kii de diw de lii du jikkoom, bett nañu.
Jikkoom de, waaw.
Parce que kooku du dérapé lu bari. Kon nag nit buy ñaan na ñaan Yàlla musal ko si accident làmmiñ. Yàlla nañ si Yàlla musal.
Amiin waay.
Et ba le 24 ñun ñëpp ñi teewoon fii tey, ñu teewaat fekke ko, tal ko, mu nekk fet.
Balaa le 24 premier janvier dañ koo jubal, muy date boo xamante bi nii yàgg nga cee bëree. Nga bëre ceeg ki nga xamante bi nii, nga bëre ceeg ñu bëri, mais tey Modou Lo war koo bëre. Ngeen bëre woon 2015 nga daan ko ak Boy Niang numéro 2. Yaakaar naa ne du ngeen bëre bu ma juumul. Tey combat boobu ana nan nga ko gisee, Modou ak Boy Niang?
Waaw, combat la boo xamante ni ñaari style yu wuute lañu. Mais nag làmb léegi moom, boo bëggee dégg dëgg, def si analyse sax dafa xaw a métti. Parce que am na nooy waxee rek ñu ne fee la far. Mais ñaari style la yoo xam bokkuñu ni ñu bëree. Modou bëreem da lay aspiré si kaw. Waaw, bu la aspiré ba nga ñëw, capable na nag pour def lu nekk. Mais Boy Niang aussi dafa nekk mbër moo xam day bëri si ndoxtu. Waaw, day bëri si ndoxtu. Ndoxtu yi muy bëree moom it da lay aspiré moom it ba nga yaakaar da lay daw. Mais toujours dafa am benn riposte aller retour bu muy def. Waaw, man li ma gis, waaw, noonu la demee.
Xam-xam ne.
Ñaari style la yoo xam ne dañoo wuute. Mais daal man jàng naa ci lenn. Combat bi bu demee Premier round bi.
Waaw.
Bu jël amul.
Waaw.
Combat mën na yàgg trop.
Bu ñu njëkkee jàppante.
Damaa joxe niil, dama ne buñ mi-temps niil de.
Waaw, xam nga léegi avertissement yi sax mën na am victoire par avertissement.
Waaw.
Mais bu ñu njëkkantee jàppoo première 10 minutes jël amul.
Waaw.
Bu ñu ñëwaatee combat mën na, parce que ku si nekk dafa am système bu bëri booy bëre. Da ngay bëgg kuy ñëw si yow.
Ñoom ñaar.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp.
Ku ne da nga bëgg kuy ñëw
Ku nekk da ngay bëgg aspirer sa adversaire. Loolu mooy seen fort ñoom ñaar.
Koo xalaat ne ci ñoom ñaar bu dem jotee war na njëkk a dem?
Donc ku ne mën na dem. Xam nga ku si aspirer sa morom ba mu ñëw.
Waaw.
Boo demee mën nga am dara.
Mën nga am dara.
Waaw, même ni ñuy xeexee bokkul. Tànk yi ñuy teg bokkul. Modou day xeex xeexu làmb.
Modou xeexu làmb lay xeex.
Waaw, dafa naqari calculer si xeex parce que xeexu làmb lay xeex. Waaw, kenn nag day xeex xeex normal comme xeexu boxeur.
Boy Niang. Mais Modou par rapport ak ni mu ñëwee woon, parce que Modou woon taa ci dugg faw ñu dolli suñu kàddu. Ni mu ñëwee woon ci combat bi passé ak Ama.
Ama.
War na ko ñëwaat ci combat bi wala?
Ah waaw, parce que mooy wax léegi, xam nga xeexu làmb dafa am.
Waaw.
Xeexu làmb bu amee kuy naqari da ngay mbër mi day naqari téye.
Contourné.
Parce que day wàcc génn sa voilà.
Mooy fat fat muy Di wàcc.
Bu dee forum la.
Waaw.
Mën na si jaxase mbër mu nekk. Balaa ngay calculer mu yeggale fi nga war a yegg. Waaw.
Moom
Mais xaj na mu ngi préparé ak ay mbokkam. Xaj na aussi étudier na Boy Niang bu baax. Boy Niang aussi étudier na Modou. Mais daal li ma la mën a wax mooy ñaari style yi bokkul. Am na nag fu ñu bokk, mooy li ma la wax, ku si nekk day xëcc sa adversaire.
Aspiration bi.
Da lay aspirer si boppam.
Ok.
Loolu nag bu ku si nekk di xaar sa morom ñëw.
Waaw.
Ñoom ñaar combat mën na durer.
Promoteur bi ko tëgg aussi tamit nga xam ne yàgg na laa tëggal làmb.
Père Gaston.
Waaw, Gaston ñu ngi koy ñaanal Yàlla fëgg boppam bu baax a baax a baax, parce que waaw, luñ mënti wax it moom mooy dafa contribuer si carrière mbër yu bëree bëri bëri bëri. Man tëgg na ma lu bëri bëri bëri. Vraiment ñu am relation yu bien. Macha Allah. Kon nag père, ñu ngi lay ñaanal Yàlla fëgg sa bopp, woyafal yaram bi ba nga dellusiwaat si activité. Ñu ñaanal aussi doomam Makan, activité yi mu nekk nii, relève bi. Waaw, moom it mu yóbbu baar ba nga xamante ni dañ naan fi mu ko yóbbu papaam yóbbu ko foon. Donc Gaston vraiment nit ku baax la. Man loolu laa seq ak moom. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm, Yàlla wéral cër yi, waaw.
Mais Serigne, bëri nga ak Eumeu Sène ñaari yoon. Bëreeg Balla Gaye ñaari yoon. Bëreeg Tapha Tine ñaari yoon. Bëreeg Modou Lo benn yoon. Mën nañoo xaar mu deuxième.
Ah, pourquoi pas? Lamb xanaa xamoon ni yàgg naa ko wax, bul buy tourné la. Saison bii fii mbër yi nekk, saison bëri duñ fa nekk. Te dafa am benn cercle boo xamante ni du Ama day bëree Gris.
Waaw.
Ama, waaw.
Le 7 janvier.
Waaw. Modou day bëree ak Boy Niang.
Boy Niang Le premier.
Man damay bëree Reug Reug.
Waaw.
Sa Thiès day bëree ak Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Loolu de benn cercle la boo xamante ni ñi daan dañu mën a croiser waat bu gaaw.
Waaw. Ok.
Maanaam 2024 bii, combat yu bëri day possible.
Ak ay revanche.
Waaw, Lac de Guiers, waaw.
Ndam bërki.
Lac de Guiers mu ngi si course bi, mu ngi si course bi moom it.
Ñuy xaar Tapha Tine Balla Gaye taxaw.
Tapha Tine buntam dafa ubbeeku. Te nañ waxante dëggantaan dëggantaan. Tol na nu mbër di tol.
Waaw.
Li ko manqué si làmb mooy ay trophée comme yi trophée yi am. Trophée yi yeneen mbër yi am.
Maanaam dégg roi.
Maanaam roi des arènes sax amul sant.
Amul sant de.
Déedéet. Amul benn sant.
Déedéet.
Du dëgg.
Nu ko neex lay sant.
Voilà, nit da ngay wax li fi nekk. Tey Tapha Tine loolu rek moo ko manqué si carrière. Tey boo xoolee tey vraiment man bëri nañ.
Tapha Tine.
Waaw, mais tey normalement su sama souhait tey moo yéene naa ko mu nekk roi des arènes.
Macha Allah.
Waaw.
Daw na yaram.
Parce que tey Bawol dañ ko yaakaar. Mu am gabarit bu mu yor, am carrière boo xamante ni âge bi mu ngi dem. Te tey mu bëri ba bàyyi te dégg roi des arènes, loolu moom wax dëgg Yàlla souhaité wu ma ko.
Kon yow fi mu nekk nii boo sañoon mu bëre combat royal Tapha Tine guddi yi.
Waaw, wax dëgg Yàlla yéene naa ko ko. Parce que il est temps. Man dégg naa ko deux fois, Balla Gaye dégg na ko, Eumeu Sène dégg na ko, Modou Lo dégg na ko, waaw.
Yéen ñëpp dégg ngeen ko.
Tey ténor yi nga xamante ni ñooy wax ténor.
Waaw.
Moog Lac de Guiers dong ñoo ko si déggagul.
Ak Gris Mais Lac de Guiers moom itam, gars yi damay dégg gars yi naan bëreem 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 Zallo ne ma gars yi naan neex ta daan nañu fexe daan ko.
Ak Gris, waaw.
Yow tey exemple moom bu doon bëreeg Lac.
Xam nga Lac de Guiers Lac de Guiers mën naa bëri de.
yaakaar naa doo ngeen bëri. am ci moom solution. Ah.
Mën naa bëri de.
Lac de.
Man arbitre naa ko mbapat moog Pathé Balde.
Mbour.
Sali, waaw. Mbapat moom ñoo ko organisé woon. Lac de Guiers 1, Mama Boy Kayre.
Même si Yàlla.
Waaw, ñun ñoo ko organisé woon.
Waaw.
Mais Lac de Guiers dafa mën a bëri seulement parce que combat boobu moom moo daan Pathé Balde.
Moo daan Pathé.
Waaw, tournoi lañ fa defoon, Alioune Seye 2 bi moo ko jël.
Daan demi-finale.
Parce que Non, demi-finale bi Lac de Guiers la ak assurance.
Ak assurance bu
Bii lamb yi ñoo ko organisé boo mën naa la ko tojal ba mu leer. Ku la ko mën a nettali ku dul man ak ñoom kay rek yooyu. Ak Lac de Guiers 1 da lay cofal. Tournoi ba ña fa nekkoon favori boobu Pathé Balde la.
Paate, waaw.
Lac de Guiers 2. Alioune Seye 2. Boobu assurance xale la, mu ngi soog a démarré. Boobu Tafa Gueye 2, Iba Seck. Moom laa jël si woon pour bu yóbbu ko si mbappat, parce que dañ ñëwoon ñun na ku nekk indi sa benn boy. Mama moo indi woon Alioune Seye 2 ak Lac de Guiers. Kii Kayre am na ko mu indi woon, xaw ma mobile lañ koy xaw ma daal, am na ko ñëwoon. Pathé Balde ñëw na. Demi finale bi Lac de Guiers daanee Pathé Balde, assurance la daje demi finale. Ñu ànd mbootante ñoom ñaar. Bi ñu mbootantee, ñii ne assurance jiitu, ñii ne Lac de Guiers jiitu. Alioune Seye 2 daan demi finale, xaar final bi. Lamb ji am problème ba nar a yàqu. Ñu ne Lac de Guiers daan, ñu ne assurance moo daan. Léegi ñu ne bu ñu joxee Lac de Guiers victoire bi, day dajeeg Alioune Seye 2, dañuy mayante. Final bi du neex. Ñu ne kon nañu éliminer Lac de Guiers, bàyyi assurance mu bëreeg Alioune Seye 2 final. Ñu waxtaan suñu biir, ñu ne kon dañuy éliminer Lac de Guiers, bàyyi assurance dajeeg Alioune Seye 2 final. Alioune Seye 2 bëreeg assurance final, daan ko final.
Am na solo Serigne, kontaan nañ ci yow.
Ousseyn nee na daa
Benn question bu ma bëgg a dugal, dama dégg léegi.
Kilifa lan dalal tey, ñu ngi tuub de.
Waaw, kilifa la nag gaay. Waaw, voilà, waaw, yoon
Dama dégg léegi mooy dafa bëgg a nokkatu ñaari boy, te dafa xool Reug Reug, Sa Thiès, coow yu bari. Est-ce que mën nañoo xaar ci yow nga bëre ku mel ni Siteu ak fi mu yokk coowu làmb? Làmb léegi ñoo ak dawante.
Ah, wax nga dëgg de, Tarkinda.
Tarkinda borom coow li.
Siteu de bëri na coow moom.
Waaw, wax dëgg yàlla, egsi na de, egsi na comme ñëpp ah.
Siteu.
Egsi na comme ñëpp.
Na rek.
Pourquoi pas?
Ah oui.
Waaw, bi may wax noggatu moom, beneen booy bële laa doon kii.
Sa goro bi.
Waaw, mais Siteu mën naa bokk ci ñi may noggatu.
Kan?
Goro bi de la.
Waaw. Aha.
Yàlla mi neex naa noggu
Gis xeeb ko de, waaye buñ tëjee.
Déedéet, déedéet, kenn du ko xeeb. Ban xeeb? Siteu di góor yàlla, di champion, di traîner foule, et puis nañ bàyyi ay xeeb ko. Siteu toll na ni góor di toll di.
Wallaay dëgg la.
Góor bu mat 100 kilos. Góor nga champion. Tapha Gueye bëre ba jeexal matul 100 kilos.
95.
Ñoom Zallo.
Waaw, Siteu mat plus de 100 kilos, ngeen naan ay bu ko xeeb ak nangam nangam. Kenn xeebu ko, champion la. Bu ma noggatoo kii ba pare, te ñoom ñaar ay xarit lañ, yaakaar na.
Mook sa mook daje ngay ànd.
Waaw, moo ki may Waaw, ay xarit lañ, waaw.
Moo indi rëg sax kay. La 24 kay day ñëw.
Waaw kay voilà Voilà.
Magay
Na Waaw kay, na ko indi.
24 mooy indi rëg rëg. Siteu na ko indi.
Su ma ko noggatoo pare ma.
Moom Siteu mu taxaw ci rang bi. Question bi kat ëppoon naa bañ a dugg. Ah Ousseyn, Siteu ko indi de. Baax.
Siteu, indil sa waa ji.
Rëg rëg.
Waaw.
Ah.
Su ma ko noggatoo pare.
Ñu abal ko.
Waaw, xam naa jàmm gën moom fi mu ne nii day yëngu boo demee.
Ah.
Ma ñëwaat.
Looy tàgg?
Ñu bàyyi la nga.
Waaw, nga tàggatoo léegi, ñu doon seetaan, waxtaan bi neex na.
Waaw, tàggatoo moom sant ak gërëm rek, di gërëm waa Mbour Training, di gërëm sama coach su bële Baye Modou ak Badji vraiment.
Instant bi dañoo gis Eric Favre bi ñuy dugg si.
Fii moom Waaw, xam nga Eric sama xarit la, maa ngi sax koy maa ngi koy nuyu au passage.
Eric Favre.
Eric Favre bi ñu xamanteeg léegi, ça fait 7 ans. Ñu amoon objectif def événement bu mel nii, mais man la bëggoon tëgg ak Jérôme Le Banner, après mu blessé, mu jul am. Tëgg sama combat ak Tapha Tine, tëggaat sama combat MMA bi, mais moom dafa bëgg Mbour, moo tax ma boole ko ak borom salle bi.